Li tax mu metti, Yàlla ñu Yàlla yërëm, waaye nañuy góorgóorlu ci di waxante dëgg. Am naa question yoo xam ne dama ko bëgg a laaj, xaw ma di ngeen ma ci tontu wala déet. Dama dégg démb lu ma yéem. Laaj bi nag ma bëgg koo laaj képp kuy déglu. Lan mooy laaj bi? Ndax benn yonent ci yonent Yàlla yi am na droit teggil nit jaamu Yàlla? Mooy benn question bi, wuy leen ma. Ah, imam bi da nee na déedéet. Kon ndeke benn yonent amul droit teggil la jaamu Yàlla doonte julli. Ah, am yonent amul droit ne la non, yow Jibril wàcce naa la julli. Yéen a ko wax de. Waaw, lu yonent amul, ndax wàlli yu am na ko? Ndax wàlli yu am na droit xool taalibeem ne ko wàcce naa la julli, wàcce naa la woor? Ah, waxuma ko de, yéen a ko wax. Waaw, kan moo digle julli? Ah, Allah moo digle julli. Ndax julli Muhammad moo ko digle wala Yàlla ko digle? Yàlla moo ko digle. Ndax Muhammad am na daraja bu tolloog wàcce kenn julli ci jaam ñi, ne la noo yow wàcceel naa la julli? Ndax Muhammad mus na koo def? Ndax am na darajaam? Déedéet. Mbokk yi, kan la julli wàcc? Xam naa ne mën naa jafe ci ñu bari. Ñett la julli wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli ñett la wàcc. Ani sabi hatta yuhtalam, xale bu ndaw julli wàcc na ko ba mu majeur. Wa ani naim hatta yastayqiz, kuy nelaw julli waru ko ba mu yeewu. Wa anil majnun, ak dof ba mu wér, ak dof. Kon ndeke ku julliwul te tey ko dof nga, dof rek loola julli di wàcc. Mbokk yi, beneen bi mooy ndax am na beneen jaamu Yàlla bu mën a remplacer julli? Am na. Ah, man de dégg naa Sénégal ñu ne boo saraxee julli wàcc na la. Yow wóoruloo quoi, mais joxe ndogu amul problème, julli ay caaxaan la, boo joxee ndogu rek amul problème. Dégg naa ko Sénégal de, xaw ma yéen dégg ngeen ko, xaw ma wala amul. Dégg naa ko de. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëw ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla ma ànd ak yow dem àjjana. Lan la ko yonent bi tontu woon? Xam ngeen, benn waay daa ñëw ci yonent bi ne ko yonent bi dama lay ñaan nga ñaanal ma Yàlla nga accompagner ma ñu dem àjjana. Xam ngeen lu ko yonent bi tontu? Daf ko ne a'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Yonent bi ne ko.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi jullit yi, mbokk yi taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyo bi alxalifatul aam li taifatil muridiya, Sëriñ Muntaqa Mbàkke, ayyadahu llahu wa nasarahu wa tawalla. Di ci teg Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, alxalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridin, di ñaan sun borom dolli ko dëgëral, dolli ko wér, dolli ko gudd fan lool lool ak mboolem njabootuk Cheikh Ibra gi. Mbokk yi, di sant bu baax site bii di Dakar Live TV ci seetsi gi ñu seetsi ngir ñu leeral wala bokk ngir ñu tontu ci laajub Omar Sall bi nga xam ne laaj na ko. Donte na sax laaj bi du laaj ngir xam, xëy na daf di laaj ngir critique gi ak laaj ngir weddi, waaye ñu tontu ci laaj bi rek ngir ñi nga xam ne ñoo dégg laaj bi, te bi ñu ko déggee it ñu gis ay réaction yi nga xam ne xëy na ñamu jàkkaarloo woon di wax ak ñenn ci ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg, mën naa lënt seenum xel. Ñu dikk ci ak leeral ngir ñu xam Cheikh Ibra Ci ndog yi nga xam ne man koy joxe, lan mooy sabab si ak lan moo tax mu koy togg di ko yut Sëriñ Tuubaa ba tey jii njabootam gi di ko togg di ko yut njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Ba loolu tax mboolem ku bëgg lu baax, yemut sax ci Baay Faal yi kase, mboolem ku bëgg lu baax di leen ci roy ci di togg di jox jaamu Yàlla yi ci koor gi ñuy dog. Ngir Omar Sall réerewut xadis bi yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wax ci ku jox sa mbokkum jullit lum ndogoo te muy lu lew. Loolu réerewut xadis bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Bari loolu ay xadis yu ci rot. Kon loolu duñ ci sori, duñ ci guddal ndax laajul jëme foofu. Lan la laaj mooy nee na moom Omar Sall bi ci tàmbalik wax ji gisul benn yonent bu wàcceel aw nitam jaamu Yàlla. Yonante yi ñu digal nit ñi jaamu Yàlla moo leen fi indi woon. Wa ma umiru illa li ya'budullaha. Loolu moo doonoon seen mission. Gisul benn wàlliyu wu wàcce ab taalibeem jaamu Yàlla. Wàlliyu yi ci mbicc yonante yi lañu topp. Kon yeesal seenu doxiin ak seenu yoon moo leen fi bàyyi, mooy seen mission ñoom it. Soo bëggee lu la ci gën a leer, yëral téereb Masaalikul Jinaan bi Sëriñ Tuubaa bind. Wala soo bëggee leneen lu la ci gën a leer te Sëriñ Tuubaa doyu la yow ba tax doo yër ay téereem, mutasawifuun yi bari nañu, bind nañ ay téere yu dul jeex jëm ci di leeral wàlli yu ak di wax ci mbirum wàlli yu ak lan mooy seenu doxin. Wala su fekkee it ba léegi mën ngaa dem ci téere bu naan xuqal bu ka nga yër ko. Su boobaa dang ci fekk sëriñ bi di wax lan mooy yoonu tasawuf, mooy ñi nga xam ne dañoo soobu yoonu tasawuf te di ci dox, lan mooy seenu doxin. Yii yépp soo àggee di nga ko ci fekk. Ba nga xam ne kon wàlli yu oyofalun benn yoon jaamu Yàlla, rawatina nag ñu di ko oyofal ci seen taalibe, ndax nit ki lépp lu mu nekk ca loola lay xëcc ab taalibeem jëme. Sëriñ Tuubaa daf kaa bañ ba loola dafa wax ñu dégg, jëf ñu gis, bind bàyyi fi. Ci wax ji ñu dégg nag dinaa la ci nettali benn bala maa dikk ci sa tontu li. Mooy sëriñ bi ci njaareem bis dafa am kuy jébbalu si, wax nañ ne Saalum la bàyyi ko woon. Bi mu raamee ba agsi ci sëriñ bi, wax ko ne ko jébbal naa la sama bopp, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Sëriñ Tuubaa ne ko ndax romboo ay fere ci bunt bi? Ay fere mooy ay ndax romboo taalibe yi ci bit bunt bi. Kooko ne ko axa kay, mu ne demal nga woo leen. Kooko dëppaat ca bunt ba, ñam fa fekk ñépp ci taalibe yi, mu ne leen wuyu leen sëriñ bi. Ñu dikk dajaloo ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa ne ko waxaatal li nga waxoon. Ka doon jébbalu si jaaraat fam jaaroon ci ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Sëriñ Tuubaa ne ko jébbalu ay wax la, boo ko waxee dégg nañ ko, boo ko jëfee jàpp nañu ko. Kon leer na, kon leer na. Sëriñ Tuubaa nag diglewul lu dul lu sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam digle, soññewul jëm ci lu dul lu sallallahu alayhi wa sallam gërëm ako yoonam. Koo xam ne daf kaa bañ ba bi mu dikkee bi ci njëlbeenu wooteem lim njëkk a wax mooy lil Mustafa nawaytu maay jaddidu sunnatuhul gharra wa inni Ahmadu. Yeesal sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma fi indi, sama tur di Ahmadu. Kon kooku leeral na boppam. Xëy na yow mi dëkk ci Sénégal, dëkk ak moom soriwu la, ay téereem nekk fi, nangu woo kaa gëstu, nangu woo kaa leerlu, nangu woo ci dara.
Yaay laaj jëme ci loolu, xëy na kon yow loolu sa bëgg a weddee tax ngay laaj. Yooyu yëpp duñ ci sori ndax dana tax lii bi gudd. Li nga wax jëm ci ñàkka ne dangaa gis ñuy joxe, ñuy saraxe sax, yow nga wax ne mooy tax maanaam seen ñàkk julli gi, saraxe gi ni saraxe mën na leen kaa remplacer. Maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam ndog yi nga ci tudd, nga xam ne ndog moom, joxe ndog moom, ko wax maam Cheikh Ibrahima Fall, xam na ne moo tax ngay wax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin. Cheikh Ibra, Sëriñ Tuubaa koor dafay jublu si fii ci njaareem bi ko tubaab yi indee njaareem gii, def ko fi résidence surveillée. Ku ne xam na Sëriñ Tuubaa ak ni mu fonke woon weeru koor, ci di ko dundal ci ibaadaat yépp, rawatina ci joxe aw ñam. Ibaadaat yépp nag, ginnaaw woor gi, jàng alquran, lépp rek, yow looy def rek fii ne murid yi la ko dàq ci dundal weeru koor. Ba noppi nag boole ci di def loo xam ne yow doo ko def, mooy joxe aw ñam, di joxe ndogu. Sëriñ Tuubaa ci waxtu weer wi di waaj ja agsi, mu woolu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin te kër Cheikh Ibra, kër Cheikh la dëkkoon. Ñu woowi maam Cheikh Ibrahima Fall mu ñëw. Sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko damay waaje am gan te bëgg nga ganale ma ko. Damay waaja am gan damay waaja gane si, ma bëgg weer wii di dëtmal si nga teralal ma ko ci di ma ko toggalal ay ndab. Mu jëm si ci muy ndab yooyu nga xam ne moom la Cheikh Ibra daa togg ci njëlbeenu joxe ndog yi, maanaam fii la tàmbalee laa la bëgg a wax, muy ndab yi Cheikh Ibra daa togg daa ko yut Sëriñ Tuubaa. Ndab yooya it fukk la woon ak ñaar, fukki booleeg ñaar la Cheikh Ibra daa duy ba mu fees dell, teg ca ab këllub boppam. Fonk gu Sëriñ Tuubaa fonkoon ndog yi Cheikh Ibra yooyu tax na saa su ndog yi masaana ñëw, Sëriñ Tuubaa bu ko séddalee, bu génnee day génn ci ndog yi Cheikh Ibra indi, di ko xool bool yi, séddale lu ko bool bu nekk mu wax fa mu war a dugg, ñu yenu ko yóbbu ko fa. Ba noppi mu jël këllub Cheikh Ibra boobu dugal lu ko biir néegam moom Sëriñ Tuubaa, nga xam ne la muy mos, la muy néew néew ci këllub Cheikh Ibra boobu lay doon. Kon foofu la joxe ndog yi bàyyi ko, waaye du sarax bu Baay Faal yi di saraxe ngir ne danoo julliwut. Kon léegi xaaral ñu wut luñ saraxe ngir suñ demee mën a am lu dëgërloo fa suñ borom. Déedéet, loolu taxul leen di joxe ndogu de. Ndigal la lu leen Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar digal ñu di ko jëfe. Kon ñoom ci jëfe ndigal la nekk, waaye xoolul lu leen remplacer ak julli ba tax ñu naan dañuy joxe ndogu. Loolu nag mooy dox boobu ba léegi, te mu gën a yokk, gën a sakkan, gën a bari, ndax fu jamono toll rek ñu toll la ko fa, waaye su ko weesoo ñu weesule ko. Ca jamono jooja ceeb la doon di dikk ba bu yàggul dara. Soo xool ci ginnaaw 10 at ci ginnaaw doon na doon ceeb di dikk, waaye diiru 7 at wala lu ko ëpp a ngi nii loo xam ne ndab yi soo ko ubbee doo ci fekkub ceeb, lépp ay ndawal lay doon, ay tufe lay doon, ak i ginaar, ak i vermicelle, ak i lépp lu bakkane loo xam ne buur da koy jëfandikoo. Baay Faal yi moom la ñuy togg ay mbanay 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 mbana di ko indi, di ko yut Sëriñ Tuubaa, mu di ko jox ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde doomi baadoola, mooy ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu koy jëfandikoo ñoom ci koor gi. Ba tax koor gi doo fi gis ku jàq, doo fi gis ku ne damaa munta woor ngir damaa amul lu ma ndogo. Fii ci murit gi de moom ak fu murit nekk doo ko fa fekk. Xëy na nag suñ duggee ci ñenn ñi nga xam ne ñoom mbubboo diine tax ñu ak luñ duufale seeni poos ak luñ leen financé ba ñu tabax ay jàkka yu tax yu nekk di weddi di wedd ñu leen sut fa suñ borom, Sut leen i daraja, sut leen i maqaama, gën leen a xam seen diggante ak seen borom, ñoom ñooy def xëy na ku leen jege doon dogoog yi ne demee. Waaye murit gi moom fépp fu waay mën a nekk, loola dafa raw fi, dafa law fii ne ba jég, ndax roy lu baax, roy lu baax dafay tax a baax. Loolu fii ne Sénégal gi yëpp, àdduna bépp ciy roy Seex Ibra ci di joxe ndogu, ndax xam nañ ci leel ab jullit li ci sallallahu alayhi wa sallam wax, li ci suñu borom di diggee. Kon nag ñun defuñ ko ngir ne dañuy Baay Faal yi defuñ ko ngir ne dañuy saraxe ngir mu wàccil leen julli geeg yooyu, déedéet, ndigal la lu ñuy def. Am maa jullig Seex Ibra nag, su fekkee ne yow jullig Seex Ibra moo la ñàkk jullig Seex Ibra la déranger, kon sa xol bi ci góomub xol la ngay deewaale. Góomub xol maanaam cancer moo lay rey, ndax ñàkk jullig Seex Ibra moom képp kum déranger cancer la lay rey, te soo deeyee suñu borom sawara la la ciy tegal. Man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqatil kamal in lam yatub li dil jalal yara adaban qad nakar. Lii Cheikh Wuddu moo ko wax, dëkkoon fa gànnaar, di wàllu yu Yàlla wu mag, moo ko wax Cheikh Ibrahima Fall. Man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqatil kamal in lam yatub li dil jalal yara adaban qad nakar. Képp kuy sikk sàkk ci Cheikh Ibrahima Fall ak ci yoonam wu mat wii di yoonu Baay Faal, su tuubalul suñu borom subhanahu wa taala, ëllëg am mbugal lay gis. Lum jaamu jaamu Yàlla, su ëllëgee suñu borom mbugal ko, ndax suñu borom suñu jaamu Yàlla yii musaluñu ca moom, sunu laneen lu mu mën a doon musaluñu ca moom, lu dut ñu def li mu bëgg. Lan la suñu borom bëgg? Ñu topp ay yonanteem. Lan la suñu borom bëgg? Ñu wormaal lu mu wormaal. Lan la suñu borom bëgg? Ñu respecté wàllu yi te jox leen seeni cër, seeni gëdd ak seeni cër. Ndax ku ci nekk nag ak fa ko suñu borom jaarale. Te suñu borom amul benn yoon dong nag. Fii ne suñu borom amul julli dong nga xam ne ku julliwut dong rek mu tàbbal la lii, déedéet, suñu borom doxewul noonu de. Suñu borom yërmaane ci ji ci moom dafa wax ne sama yërmaande, sama yërmaande, suñu borom subhanahu wa taala yërmaaneem ëpp na jaamam yi, kon ay yoonam ëpp na liñ mën a xam. Su fekkee ne nag yow sab xam-xam ak sab gis-gis fii rek la yam, ba tax nga jug ne da ngay critiquer Cheikh Ibra, juum nga. Cheikh Ibra ba muy bind jëm ci julli, xanaa yow duñ la wax benn téere Sëriñ Tuubaa, dañ naan la dellul ci téere Cheikh Ibra yi mu bind. Cheikh Ibra bind na di jàngale julli. Cheikh Ibrahima Fall bind na ab téere di jàngale julli. Su fekkee ne nag dangaa gëstuwul dara ba ne ma ban téere la, ma wax la ko léegi. Ma wax la ko léegi, ndax téere bu siiw la, foo dem ci marché yi Sénégal yi am na fa. Waaye nag fii ne yow sax bon mën naa tax fii ne doo sax jéem a xam ba xam Cheikh Ibra bind na jëm ci julli wala déet. Te Cheikh Ibra bind na di jàngale julli, kon kooku weddiwu ko. Cheikh Ibra lu jiitu muy ñëw ci Serigne Touba, Cheikh Ibra 100 rakka la daa naafila. Naafila waxuma farata de, naafila 100 rakka la daa naafila. Cheikh Ibra dafa mokkal alquraanul karim ba léegi ak njabootam dañ kaa mokkal. Xoolal Cheikh borom ndigal mi, ni mu mokkale alquran noonu la ay doom mokkale alquran ak ay taalibeem. Kon Cheikh Ibra Fall mënoo kaa critiquer wala nga jam ko ci lenn diine. Cheikh Ibra ak diineem dafa mat. Nit ku nekk nag fa mu toll. Yaa gis xale bu ndaw bi mën a naan ruy, su jéemee lekk ceeb day fot dee. Ruy la mën a naan, ci ruy lay yem. Su ko weesoo ruy mënatu kaa reggal, su boobaa lay day lekk yàpp, lekk yàpp lay lekk. Su mënta su lekkul yàpp day yaramam day feebul mu dee. Dégg nga, ki mën a lekk ceeb di lekk ceeb noonu, mbir yi noonu la demee. Waaye doonul ne yow man ci yow xëy na ruy nga mën a am, nga jàpp ne ñëpp ci danoo war di lekk ruy. Yooyu doxut, yooyu du noonu. Bàyyil Cheikh Ibra Fall mi ngay critiquer, sa yoon nekkul ci Cheikh Ibra Fall. Ñàkk a jullit Cheikh Ibra Fall ba mu la déranger. Kon mbokk yi, ñoo ngi sant bu baax, di sant bu baax waa Dakar Live yi nga xam ne ñooñu laaj jëme ci laaj bi nga xam ne Omar Sall dugaloon na ko ginnaaw bu mu jàkkaarloog taalibeem yooyu ci critiquer Cheikh Ibra, ba tax mu ne daf ciy laaj. Waaye nag ñu leeral ko rek ngir képp koo xam ne da ngaa dégg laajam boobu mën a xam ne Cheikh Ibrahima Fall kat moom joxewul ay ndogu ngir ne dafa julliwut, xëy na su joxee ndogu yi suñu borom mën ko cee baal. Déedéet, déedéet, ndogu yi kon loolu lan dikkoon ci indil leen ko, xamal leen ne ndigalal Serigne Touba la. Ki leen ko doon àndal di seen mbokk, seen xarit Serigne Moustapha fii ci Njaareem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.